Ci Saly, te loolu daf ci am solo parce que waruñu def moins que Ousmane Sonko en 2017 ci 13e législature bi. Waaw, loolu moom dama koy wax nit ñi, waaw.
Kon ñi ñuy teewlu, ñu xam ne député yi ubbeeguñu assemblée. Installé guñ leen. Waaye mel na ni ñoom tàmbali nañ lëlu ngir waajal taxawaay wi nga xamante ni moom la ñu war a am. Kon mbokk yi, ngeen xam ne kon li Saa Wolof di leeral am na solo. Kon su ma la déggee mooy 130 députés yi tàmbali nañ seen lël.
Seenug lël.
Di waaj seen installation ngir li ñu diggee ak Sénégalais yi, ñu war ko tàmbali.
Waaw, parce que xam nga tey Ousmane wax na ko ci biir, su ma juumut keroog émission Walf bi la wala benn ci meeting yi mu def. Muy wax ne gars yi dañuy wax naan Pastef war na fi def 50 ans, mën na nekk. Waa mu ne pour loolu am nag, faaw Pastef di critiquer Pastef, maanaam ki nga xam ne dafa bokk ci Pastef wala mu bokk ci projet bi, di xool di bañ keneen ku ci bokk def lu dul, parce que ministre yi nga am équipe lañ rek boo xam ne da nga leen a jël teg leen ñu mat 25 wala 30, lu mën a nekk équipe lañ. Sénégalais yi ñu ko bokkal, sénégalais yi man liggéey bi bëri nañ comme ñoom. Soo amee privilège ñu yóbbu la fa, yow nga doon benn ministre wala nga benn directeur fauté, bu jaree dàq dañ la war a dàq, comme ni ko Sonko waxee woon Grand Théâtre: ku liggéeyul ñu dàq la, ku luubal dem kaso. Loolu nag amul kenn di beng bengal, que ça soit muy yow mi doon sympathisant wala nga doon militant wala nangam. Li nga xam ne boo nga ko daan gis ci jamonoy Macky Sall ne gis naa lu ñaaw, comme ni ko Sidi Lamine wax bi Macky Sall commencé déraper, mu ne wax leen ko ca kaw. La nga daan gis Abdoulaye di ko def, nga ne duxut dëgg. Boo gisee Macky di ko def, neel gisuma lu dul dëgg, te loolu mooy dëgg. Kon loolu Ousmane wax mooy dëgg. Man bi ñu kiyee dama ne lu mal ni député Pastef égal responsable. Xam nga tey amul benn député Pastef boo mën a wax accam. Bari woon nañ war a bari wu ñu ngi tolloon ci 24 mën a wax accam, mais da ngay gis ñu ci ràññeeku su ku mel ni Guy Marius, ñoom Abbas Fall, ñoom Cheikh Thioro, surtout ñoom député Ismaïla Diallo, ñoom Soxna Roqi Ndiaye. Ñooñu ñi yéen di ñëw it dañu war a gën a raw ñooñu ci exigence. Pas parce que ministre bi ministre la bu ñu jël ci gouvernement bi, yow da nga fa nekk pour càmbar li la fa indi, mooy liggéeyu ministre bi. Am na ay DG ak ay techniciens yu nekk ci ginnaaw moom. Loolu muy def, yow tamit da nga war a préparer sa bopp. War nga mën a xaar ci député Pastef. Waxuma nag budget bi di ñëw bii, maanaam dafa jàmp, mën na nekk, mais ci li ñuy xaar ci ensemble, ministre war na mën a ñëw bëgg a voter comme ministre infrastructure, tegal la ne lii ak lii lay def. Yow nga xool xam ne yoon wii muy def, yoon walee ko gën a doon priorité, nga ne ko foog nga convaincre ma ba wane ne lii war nga ko mën a def. Wala santé ñëw na, nga ne ñu ne hôpital sàngam yéen a ngi bëgg a def dara ci nangam ak ca ña ca gëstu ci wàllu santé, ne ko nii ak nii lañ ko def, wala suñu ressource mu am débat. Nga xam ne foofu vrai député du peuple bu ñu fa xasee nekk, peuple bi mooy jàkkaarloo, mooy ki nga xam ne mooy exécutif ak ki ko war a contrôler. Loolu nag bu ñu ko gisee rek dafay gën a am solo. Mais boo bàyyee bëgg a comporté woo comme waa APR ni ñu daan def, bëgg a jël benn Ousmane Sonko mu nekk ci ensemble bi, lu mu wax nga ruube ko ba mu mujj mel ni mennam Ousmane Sonko moo fa nekk. Yow bu boobaa yow yaay produire benn loo xam ne ëllëg moo la fiy jëlee. Rawatina nag nga bëgg koo def koo xam dafa am xam-xam. Bu nit amee xam-xam, pour man kooku sa collègue la, même bu nekkee ne il est de APR wala nu mu tudd ci non aligné wala feneen ak feneen ak feneen, bu waxee lu baax wala proposer lu baax, nga gis ne lu baax la, appuyer ko, jàppale ñu xam ne Sénégal moo la taxa moo la ñor. Loolu bu ñu ko defee comme li nga xam ne moom la équipe gouvernementale bi def ba mu dal xelu Sénégalais yi, suñ ko defee, waxuma la 50 ans, mais 100 ans mën nañ ko fi am. Te loolu mooy li am solo. Tey nag bettuma ñu am lël di waajal seen bopp, di renforcer seen te loolu moo ci li ci gën a am solo. Te Sénégalais yi am nañu, ñu ngi ci wet gu nekk, ku nekk yéene la ko. Da ngay gis fii ñoo xam ne ci wàllu droit lañ def, maanaam ay juriste lañ, wala ñoo xam ne ci wàllu économie. Ci jege laaj ko, daf lay renforcer. Te defoon nañ ko, jëloon nañ ku mel ni Ngouda Mboup, nga xam ne waa Yewwi ci boppam xam ne expert la, dafay liggéey, ñu am luñ ko war lool, mu leen renforcer ci yenn. Am na ñeneen ak ñeneen luñ ko defal. En tout cas li ñu wanoon ci 14e législature bi, waruñu def moins que ça ci 15e législature bi.
Dañuy ubbee waxtaan wi ak sa xalaat d'abord, teg loxo gi ñu teg loxo Adama Gaye, ndax dañ ko wooloon ngir auditionné ko ci kàddu yi mu yëkkati mu jëm ci faatuk Mouhamadou Moustapha Ba. Waaye bi ci topp tamit moom mooy Moustapha Diakhaté. Mu mel ni ñoom ñaar ñëpp placé nañ leen en position de garde à vue. Ginnaaw sa commentaire nag, ay kàddu jib na ci ay xalaat. Lu mel ni Alioune Tine ñaawlu na teg loxo gi ñu leen tox loxo, rawatina maanaam garde à vue gi ñu leen def.
Waaw, Alioune Tine moom ba kañ? Maanaam moom, maanaam daal buñ jàpp kenn.
Jàppul woon ni maanaam kii di Moustapha Diakhaté, ndax kàddu yu mu yëkkati di ngeen ci garde à vue, waaye nag ki nga xamante ne moom mooy Adama Gueye mooy jàpp na ne dañ ko war a libérer sans condition.
Waaw, léegi Adama Gaye moom bu waxee dara ci loo xam ne ku fi faatu mu wax ne dañ koo rey, dañu soxla bu fekkee ne teg na ko fenn mu wax ko, su fekkee ne tegu ko fenn, ah, ñu xam, parce que information yi soxla nañ ko. Kooku noonu bu ñu ko téyee garde à vue di ko xóotal, lan nga ciy ñaawlu? Man kay dañ ko doon teg ci kaso boo xam ne nekk na baaxul, nga mën ko taxaw ñaawlu, nga taxaw. Mais problème bi mooy man da ngay xool moom, est-ce que àq ak yelleefu maanaam coupable yi lay défendre wala àq ak yelleefu victime yi? Maanaam pour Alioune Tine daal, selon moom ci sa boppam, ci tetam, maanaam boppam boobu, maanaam maa ngi koy jéggalu, maanaam victime tekkiwul dara quoi, moom amul droit, maanaam victime bi ñu rey wala victime bi ñu toroxal wala victime bi ñu wuññi suturaam, maanaam Alioune Tine taxawul ko pour kooku. Droit de l'homme, mais nit ki jàpp naa ne jullit la, te yonent bi wax na ne jullit dëgg man salima muslimuna bi yadihi wa bi lisaani, maanaam jullit dëgg mooy ki jullit yi mucc ci ayu loxoom ak ayu làmmiñam. Mais nit ki ñëw rey nit deret, wala ki ñëw tuumaal nit, wala ki yàq deru nit, wala nangam ak nangam, mais kooku yow ana droit wu ki ñu yàq deram? Loolu problème la. Man moo tax Alioune Tine mënu moo ko comprendre, parce que man pour man layaam ji moo fi nekk wala koo xam ne dafa am.
Est-ce que tegu ko ci principe liberté?
Déedéet, liberté D'expression.
d'expression. Ñu bañ a jàpp nit ñi ngir ay délit d'opinion.
Déedéet, délit d'opinion mooy lan? Ki nga saaga ndey taxaw di ko saaga ndey, kooku loolu sa opinion la, mais nga tudd li ñaaw ci way juróom wala li nangam, parce que sa xalaat la. Moom moomu am na lu ma doon tudd ci moom, bu subaa tey nit ñi ne nangam ak nangam, wala kon bu boobaa dana ko naqari wala du ko naqari. Nañu xool li ñuy défendre wala lan la. Da man nag mën naa jàpp tey nit rey nit, ñu tëj ko ci kaso, fañ ko tëj di foo xam ne wàccewut ak doomu aadama, nga taxaw ñëw daal koy ñaawlu. Waaye bu leen jàpp diw cim réew, réew moo xam ne nit ñaa ngi fi nekk bare ba bëgg a dee, kenn ku nekk boo bàyyee ku nekk mais jungle lay nekk, dañuy mel ni rabu àll yi. Loolu kaso yi pour lan la? Mais kon Alioune Tine na woote mars ne nañu tëj tribunal yi, nañu tëj kaso yi, bu ñu defati dara, maanaam libertinage na am. Loolu la mooy bu dee kaawu Moustapha Diakhaté, damay jël du ma wax sax, xam nga tey dafa am lu wolof di wax réew ak xamadi. Réew moom yaakaar naa am na kuñ koy géeñ sax, ñi ngi xotti war may réewande, parce que réew kii yaamu faaw nit ki rafet, am xaalis, am xam-xam, doog a réew.
Lan la olof di firee réew?
Waaw, maanaam réew pour nit ki mën ko def, mooy dafay am lépp ba pare di ko def.
Def sax.
Waaw, non, de damay wax ne kooku moo réew. Léegi nag xamadi mooy nit ki nekk ci pénc, doon magum wolof, te la wolof di def bay régler problème am. Xam nga mën nga rey nit sax, nit ñi tàccu la. Ça dépend ki nga rey ak nan nga ko reyee ak ban jamono nga ko reyee. Maanaam nit ku ñëwoon tey yor fetal bëgg boobu nit ñi, kooku ba ko reyoon dañ lay tàccu. Pourtant da nga rey nit, ki rey nit dañ koy tàccu. Nit dana taxaw tey comme tey li fi Macky Sall doon def, nga gis benn saa wolof taxaw tey yëkkati ay kàddu, parce que liñ koy def loolu la tollool mu taxaw di ko wax. Parce que le mot xam da nga ciy wax teggin, teggi, teggin yaa ngi ciy dégge teggi, maanaam mel ni yoon wooy jaar bu jubal xooj ci def nii, nga xam ne tey bu ma doon ñëw sama digganteeg yow, ma koy misaal, deful sax 2 mètres, am benn menace wala yow ngay waaj a dégene arme pour jàmm ko fi nga koy dégene, ma xam ne yow suñ wax nañ ba suñ dënn tàng, ma la bàyyi génne ko rey ma, mais waruma faa nekk naan damay wiiri di teggi. Bu jaree ma taxaw ci kaw taabal ji jóg fekki la, même bu verre yi dee toj wala fii fa fallaxoo, daf koy jar. Te pourtant buñ toogee nii di wax lu civilisé wala tey mbir am ñu seq jàmm, ma war a jël dara jottali la ko, teggin ya may saa monteel mooy damay jóg def nii. Pourtant waroon naa mën a def 2 mètres yegg si fii, mais mën na maa def 7 mètres pour arriver ci yow. Li ma jubloo wax ci loolu mooy mécontent la. Fi mu far gañe nañ ko. Mën naa laa jox kenn équivalence Moustapha Diakhaté, muy Talla Sylla ci jamono. Talla Sylla pour mu dànkaafu waa Thiès, wan leen ne ki ngeen di voteel jaru ko, doomu Thiès comme moom muy Idriss Seck, à la place de li Moustapha Diakhaté wax ne sénégalais yi voteel kee dañoo alku. Lan la Talla Sylla waxoon? Pour nga xam ku xam teggini wolof wala ku xam li ngay wax, bari na baat yoo xam ne mënoon nga ko jëfandikoo, nga tànn ko dem. Loolu nag waxi dof lañ koy mën a teg wala ku xamut, ku xamadi. Bi Talla Sylla yi wax loolu ci Idrissa Seck, xam nga lu mu wax waa Thiès?
Wala waa Sénégal. Dana leen ku maf ñaandu saaw, loo liggéey ren ba déwén mu jarub teg. Xam nga luy maf ñaandu? Maf ñaandu mooy nga war fas te tegoo ci ak teg. Xam nga kon ba léegi yaa ngi delluwaat ci teggin. Tegoo ci ak teg, xam nga da ngay booy. Bu dee fas léegi, bu dee saaw daa ami dëkk. Moo tax mu ne ku maf ñaandu saaw, maanaam bu ngeen defee mauvais choix, da ngeen ko réccu pendant mandat bi kii di nekk, beneen yoon ngeen di am. Pourtant loolu lay wax, mais nañu jël baatu même. Dégg naa Maître El Hadj Diouf wala Maître kii Sall, Maître Sall, muy wax ba wax leneen loo xam ne bokkut ak li Moustapha Diakhaté wax. Moustapha Diakhaté daf ne sénégalais yi votel kee, maanaam dañoo alku. Gis naa kee di wax ne alku mooy dañoo perte. Noonu la ko Maître El Hadj Diouf tege. Wax dëgg Yàlla, baatu alku baatu arab la bu mujj dugg ci olof ba mujj ñu koy waxee, maanaam mooy torox, maanaam mooy maudit ci français boobu. Yaakaar naa perte ak maudit bokkuñu. Bu dee ci baatu arab beneen boo mën a jëfandiku, li yonent bi di wax al muflisun, maanaam way perte. Tey bu ne woon sénégalais yi votel kee ay way perte lañ wala nangam nangam, mën nañu nag, mais dana ne dañoo alku, dañoo torox. Alku nag mooy koo xam ne Yàlla alag na la wala torox nga ba tekki woo dara. Léegi bu ñu nekkee ci am penc, Moustapha Diakhaté am na way jur comme ni mu amee ay doom, am ay mbokk, am ay sëriñ. Nit ñooñu am ñu jóg dem voté ji, nga taxé leen de ku torox. Te baat yooyu yaamu bari na lu muy am ci penc bi, ay nit di ko wax. Da ngay jékki-jékki ku taxaw naan sénégalais moo bon wala sénégalais moo soxor wala nit ku ñuul, comme li nga xam ne moom la fi Ibrahima Aïdara defoon, wala ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne kii ba loolu maanaam dafa war a nekk wareef la ci gouvernement bi ñu souffler la fin ak côté bu mu mën a fare nag, moo xam ki koy def mën a nekk ci Pastef, jege Pastef wala di ko jàppale wala nekk ci geneen wàll. Mais réew mi duñ ko bàyyi nii ay mag taxaw di wax. Saa yoo gisee ñuy doyadi loo xam ne ay sénégalais nga saaga sénégalais yépp, dañ lay woo wax ak yow. Woo googu ñu lay woo raisonné la. Sa conscience ci boppam dana la yedd. Parce que la nga fay yàgg da nga xam li ngay wax ak li nga xam ne waratoo ko wax, yaa koy gën a xam. Te kaso bokk na ci liy wettali nit muy conscience am, te moo la gën a xam li ne loolu baaxul. Te magum mbaakol, magum wolof moo xam ne war nga mën a exprimer wu bu ko fi jaroon. Xam nga tey damay wax ne gis nga li Macky Sall doon def ci dëkk bi, bis bu ko président Diomaye doon def, Yàlla tere, na nga daan dégg Saa Wolof di ko ŋàññi, noonu la Saa Wolof di ñëwaat taxaw ŋàññi ko. Mais Macky Sall mi ko doon def, lan la ñu Macky Sall defut ci Sénégal? Buñ koy fekkee, est-ce que ñaawloo na ko nii? Du moom nee na woon Ousmane Sonko kenn la ci naag ñi taxaw ne buñ ko tëj, ñii taxaw ne nangam ak nangam, danañ ñañ ca war a tëj danañ leen tëj, ñañ ca mën a rey danañ leen rey, maanaam ñiy résister wala nangam, waxam la. Tey wax na dara ci penc mi, loolu moo ñaan. Mais li may wax daal ci côté Alioune Tine mooy dama comprendre ndax moom liberté coupable yi rek la bëgg di défendre, bàyyi liberté victime yi, moo xam victime bi ñu rey wala victime bi ñu yekkataan. Ak nuñ ko mën a defee pédophilie wala nangam ak nangam yooyu ñu nga koy dégg, wala victime mu kiñ saaga wala kiñ xas, victime yooyu ñoom seen loi moom lijjantiwu ko. Beneen bi nag mi nga dalal ma koy sama kilifa ma koy kii ñu mel noonu. En tout cas li ma xam ci Babacar moom mooy li muy lijjanti bu sañoon dootut am, maanaam jikko ju ñaaw du am ba muy taxaw di wax. Xam nga kon kooku damay man loolu mën naa koo waxal. Mais est-ce que mën naa koo waxal Alioune Tine? Dafa mel ni maanaam problème buñ sañoon problème di am ñu ciy dund te loolu baaxul.
Ok, di la jaajëfal mbokk internet yéen ñi dabee, yéen a ngi ci seen jotaay waxtaan bii di Géewal mode spécial, ñu fas yéene sekk kook ki ñu dul présenté ci réew mi, defe naa muy Saa Wolof. Mu nekkoon ci tomb gu am solo mu jëm ci garde à vue yi nga xamante ni defal nañ ko Moustapha Diakhaté ak ki nga xamante ni moom mooy Adama Gueye. Dañuy woyale waxtaan wi ñëw ci arrestation Samuel Sarr ci mbiru 8 milliards la toll. Donc Samuel Sarr au cœur d'un scandale financier, ñu daat koy arrêté fële ci aéroport international bu Blaise Diagne.
Waaw, xaj na.
Pour ñu ñuy teewlu, ma rafraîchir leen mémoire bi tuuti bu ñu dikkaatee ci xibaar gi. Le temps yow it nga rafraîchiru, xam ma yaa ngi naan rek. Samuel Sarr, Defe naa moom ancien ministre de l'énergie.